Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu li saalihiina min alxayraat yàlla. Tawil lana xumrana, saxix lana badana, wahab lana rusda wa tawfiqa ya allahu. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu, wahab lana kulla ma naxtaaru yallahu. Wa awlina ya rabbana xusna alxitaami hindal mamaati. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaar, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla buur bi mu dara tawut mu boole ñu jéggal te it nangul ñu suñuy ñaan bu baax ci barke alquranul karim, ba ku nekk ci ñun rek li nga bëgg liggéeyal lislaam, Yàlla suñ borom kàttanal la ba nga mën ko. Waaye ñi am yéene góorgóorlu ba mën a taral seeni waajur it, Yàlla dimbale leen ci, jàppandal leen ko ci barke alquranul karim. Waaye waxtu bu nekk muy def ci suñu réew mi jàmm, donte lu jafe lay doon, ci barke alquranul karim. Ñaanal kilifa yépp rek. Bu ko defee kon ñu dellu si ci ñu doon ànd. Li ci doon jiitu nag bokk na ci mooy wàllu tabia yi, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Am na ku ma waxoon it ndax ci musallas yi ñàkkul am na ci yoo xam ne mën naa not nit boole koog mbooloo mu baree baree bari. Maanaam ci misaal, bu nekkee ci kër, njaboot gi di indi jafe-jafe, mu bëgg ba ñoom ñëpp topp ci ginnaawam, wala bu nekkee ci lu mel ni entreprise, ñi nekk ci ginnaawam di ko sonal, mu bëgg ñëpp wéy ci ay waam. Loolu laaj ndax am na ay xaatim yu mën loolu. Waaw, yooyu am na lu ko ci, am na yu ko ci mën. Benn boo xamante ne nii mag ñi bokk na ci liñ ci daan dugal ginnaaw bi ñu tëggee rapport bi ñu soxla ba pare, ñu ngi doon jëfandikoo allahu qaahiru fawqa ibaadi, doon ko dugal ci xaatim musallas boo xam ne mu ngi déparé ci baytu kursi ba, wala boog astafurlah, mu ngi déparé ci baytu xaras balaa bëgg wax, mooy baytu ba ca kaw, jeexati ci baytu kursi bi ci suuf. Waaye ala kulli haalin, dama laa bëgg xamal rek na am na, waaye dinañ ci del ci benn yoon bind ko, nga xam ne boo ko wérdee ba pare, la ngay jàng mooy allahu qaahiru fawqa ibaadi, allahu qayyu xayyum samawati wal ard zul jalali wal ikram. Boo liggéey xaatim ba pare, ñaan googu ngay jàng ngir noot ñi nga nekkal ci kër wala bérébu liggéeyukaay wala feneen rek. Loolu dinañ ci ñëw incha allah, bind ko ci tableau mu leer comme yoon wi ni muy dugge. Bu ko defee nag kon alhamdulilah, li ci topp mooy nekk tabia bi yi ñu war a indi. Bu ko defee kon mel na ni ñu tàmbaliwaat ci mayram. Dafa mel ni wax nañ ne borom bind na ko, bindaat ko si mayram si, xaw ma sax ndax defoon nañ ko diir, waaye ñu dellu ci waat ci rek. Bu ko defee nag kon mayram mi daal, tabia bi mu amee dafa nekk ndox, étoile bi moom mayram nag nekk mustari, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag moom mu ngi ci juróomeelu position ñi seen tabia doon ndox. Bu ko defee nag baax na moom muy saraxe jën, baax na muy saraxe pomme vert, baax na it muy saraxe soow, baax na it muy saraxe suukar. Yi mu wax yëpp daal baax na mu di ko saraxe, na ko bàyyi xel incha allah, ndem soob na Yàlla moom mayram si. Bu ko defee nag mu topp ci étoile am boobu, ban heure lay taxaw, moo xam ne kon daal étoile moom di mustari dimanche midi benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Talaata nag moom mu ngi génn une heure benn yoon boobu lay génn.
Àllarba nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag moom 7 heures lay génn, bu demee day dellu si, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 14 heures. Aljuma mooy vendredi, mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee nag mu topp ci samedi, étoile bi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag kon boo ci jógee da nga ciy teg Xawa, Xawa Njaay. Bu ko defee Xawa mi nag tabia bi mu amee moom it ndox la, étoile bi di Mustari, waaye nag moom ci ñaareelu position la taxawee ci ñi seen doon tabia doon ndox. Étoile mu ngi taxawee ci ñaareelu position, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag kon moom baax na ci moom muy saraxe su fekkente ne mën na ko, incha Allah, ndem soob na Yàlla, mu di saraxe diwlin gi jigéen ñi di togge, baax na ci moom. Muy saraxe suukar, baax na ci moom. Muy saraxe tamit lépp loo xam ne firwi la, baax na ci moom. Muy saraxe guro it baax na ci moom, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Waaye li ci gën nag mooy diwlin bi jigéen ñi di togge moo ci gën, mu xame ko noonu, incha Allah, ndem soob na Yàlla ci sarax yi. Bu ko defee sarax it, heure yi may bëgg wax, boo ko ci dàkkee baax na. Su ci dee sangu saafara tamit, moo xam saafara ubbeeku la wala bayre wala leneen, bu dàkkee heure yi it ba tey baax na. Lépp lu muy tàmbali tamit te bëgg Yàlla def ci barke, bu tàkkee heure yi it baax na. Heure yooyu nag alxames midi la, wala boog alxames midi la, waaw, benn yoon, déedéet, samedi, dimanche laa bëgg njëkk a wax de, nga jéggal ma, dimanche midi lay génn, benn yoon boobu rek lay génn. Altine nag moom mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Talaata moom mu ngi génn, incha Allah, 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames nag 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Aljuma moom mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi nag moom day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures, ndem soob na Yàlla. Mu daal di koy xame noonu kon, te góorgóorlu ci bu baax, ndem soob na Yàlla, te bàyyi ci xel bu baax a baax. Moom Xawa dina ko jëriñ xëy na bu ko bàyyi xel bu baax, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Alhamdulillah, alhamdulillah. Léegi nag kon bu ko defee ñu ñëw ci ki nga xamante ni nii moo ci topp, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ki ci topp nag mu ngi tudd Muhammad, mu ngi tudd Muhammad. Muhammad mii nag étoile bi nga xam ne moom la am, moom dafa nekk naari yu safara la, waaye nag tabia bi naar yu la, safara la, tabia bi safara la. Étoile bi nag nekk maanaam sams, mooy soleil. Bu ko defee nag moom daal bu yeboo muy saraxe sondal baax na ci moom, muy saraxe it mburu baax na ci moom, mu xamee ko noonu, incha Allah. Muy saraxe ceebu yàpp baax na ci moom, muy saraxe it laax baax na ci moom, ba ci sax defar café joxe ko baax na ci moom, incha Allah. Bu ko defee nag mu topp ci kon étoile bi ban heure lay taxaw, mu xam ne dimanche étoile moo ay 7 heures lay génn, moo tax dimanche mën naa neex ci moom, bu demee day dellu ci 14 heures. Lundi nag moom day génn, incha Allah, dem som naal 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Talaata nag moom 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci 3 heures. Àllarba nag moom mu ngi génn, incha Allah, midi, benn benn yoon boobu lay génn. Alxames mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu ci, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 11 heures. Alxames day génn, ndem soob na Yàlla, alxames day génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures, 16 heures lay dellu si. Aljuma nag moom mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Kon xam naa ñu yemandi fii ba beneen yoon, incha Allah, ndem soob na Yàlla, ci di jéggulu bu baax a baax, incha Allah. Lu ma fàtte, am na benn xëy na day yëngu ci wàllu ñaan, xam naa ku ma laajoon dafay dégg maanaam ñuy wax ne am na sunguf yoo xam ne boo ko diwee ku saytaane jàpp wala nit guddi mu wax.
Muy laaj yan xeetu sunguf la. Loolu fuuf mën na ko, sunguf si ñuy wax fuuf mën na ko, sungufu fuuf. Boo jëlee reen bi, waxuma xas mi de, mais reen bi boo ko jëlee def ko sunguf ba mokk, nga dëbb xorom ba mokk, tooyal ko. Fekk nag ndox mi nga koy tooyale, yaa ngi bind ayatul kursi 313 fois, daal di bind laxat jaakum tamit aussi 313 fois. Jël ndox moom xooje ko saafara si. Boo paree nag nga jaxase, def ci xorom si, nga daal di koy kaase sunguf si nag. Loolu daal wax nañ ne boo ko diwee nit ku seytaane jàpp moom, boo koy mocc pour mu wax day yomb. Maanaam da ngay jël sungufu fuuf, maanaam reen bi ngay def sunguf, daal di ut xorom, bind ayatul kursi 313, laxat jaakum 313, boole ñaari bind yi, def ko ci ndox mi ba mu doon ndoxum kese, nga génne kayit bi, daal di nag jël xorom bi def ko ci ndox mi, daal di koy kaase nag sunguf si ba mu tooy. Bu ko defee daal ku seytaane jàpp, xeetu rab yi ñu tudd yëpp, boo ko defalee dina wax incha Allah bu soobee Yàlla, te dana ko bàyyi même soob na Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Ba beneen yoon incha Allah.